Gis naa xale bu jigéen boo xam ne ñaari ponk la ko doon agressé. Moom moo leen niibal boppam yóbbu. Da leen dóor ba téye leen yóbbu police parcelle.
Waaw waaw, maa la wax loolu, maa la wax loolu.
Waaw.
Mais nag imagine, góor mënu ko, dafa am jigéen ñoo xam ne góor
Léegi nag kooku nag yow jàpp nga ni góor mën na ko. Ah waa baax na.
Waaw, waaye moom it day lambaloo boppam.
mënu leen de.
Mais nag attention de, attention, man gis naa sama doomu mag yoo xam ne
Mantul
Waaw, man de su ma doon góor ku dóor ay agresseur ba yóbbu leen police, man du ma la takk.
ah waaw, ñaari agresseur te man ma am njaga war a dem ay
Ah,
xalaatuma ko.
gàmmu, léeg-léeg nga tëj ma ci néeg bi naan ma doo génn tey, may woo sëñ bi du ma ko jot.
ndax seytaan dafa bëri doole te bëñ ak làmmiñ dëkk.
Waaw
Ah waaw,
Man ma war a dem gàmmu wala conférence, nga naan ma doo génn néeg bi.
waaw,
ah
Ma may kaf nga wàcc si ceinture noire takk mam dëgër.
ah nelaw, damay nelaw ba génn,
Man damay lem sama ñaari loxo ni la bàyyi naa la Yàlla, du ma fa ne di xeex, du ma ko takk sax.
damay nelaw ba génn.
Maam Sidi, Maam Sidi ne du ko dund violence bi.
Ah waa dama la bàyyi na. Waaw, dégg nga, waaye dan lay rey. Te maam ñu ñooñu buñ la mbéjee doo wax. Xam nga njaga ban góor ne ci néeg di yuux nan wooy.
Nee na ndaw si tànk bi la teg ko ci loos bi ca la bàyyi teg moom
Ta xam nga ni
Wax na dëgg.
jaaratu fa sax.
maam Sidi mii bo maam Sidi xëy na ñi ci télé bi gisuñu.
Ku teg ku jël tànkam teg ko ci loo xam ko bëgg a
Man moom su ma doon góor, jigéen bu ñëw def ceinture noire am dóor ñoo xam ne nii ay sàcc leen, ay ponkal, yóbbu leen police, man
Waaw,
mani
jabar ju dëj ay waay.
day ndooyu duma la tax.
du doxaan jigéen sax mu gaaw a sol xuloo boo xuloo mu dem sol kiloot may la bàyyi ko fa.
Waa
Ma ay waay, yaa ngi may fàttali sama grand ba de ak soxnaam sa ndeysaan.
Xuloo boo leen xuloo ci koñ bi mu dem may la, ma may la kiloot wala baax bu ko teg.
waaw,
Non mais njaga, xam nga problème mooy mbëggeel dafa am. Gis nga mbëggeel moo am doole joo xamante ni moo mën a fekk njaga, moo mën a fekk
Looloy problème bi nag.
Maam Sidi, Maam Sidi yàq nga sama émission bi yëpp.
magistrat mu raam loola. Est-ce que xam nga ni mbëggeel moo mën a fekk magistrat mu raam loola?
Waaw,
Mbëggeel moo mën a fekk quatrième dan di la jooyloo. Yow noonu la bëgg rek.
mbëggeel di dal
Mbëggeel moo dañ lay mbéj doo fayu.
jël ko
Mais di daa dugg.
Allo allo allo, salaamaaleykum. Dem na 88 628 28 28 ñu bës de nga ni.
Xam nga li daloon paa bi nga xamante ne jabar ji gaañu na, remarqué nañu ni 2 ans paa bi saa yu xëyee ci bàmmeel ba lay dem toog di jooy. 2 ans ferme. Mais waa dëkk bi bi ñu constaté loolu, dañoo ñëw di waxtaan ak góor gi ni ko ndax da nga bëgg ñu takkal la keneen wala kii daf laa ji teraanga boo xamante ni mënatoo koo bàyyi. Mu ne déedéet, du loolu. Damaa dégg ci jàngalekat yi ak waaraatekat yi ñu ne nit bu génnee àdduna boo koy jooy jooy yu metti yi, dañuy jël rangooñ yi def ko nu safara di ko sotti néew bi. Ma xool li ma daj ci moom, coono bi ma daj, ma xam ne dee na ba pare, ku mënatumaa dóorante ak moom. Saa yu ma xëyee naay jooy, ñu koy mbugal ci biir bàmmeel bi rek. Comme dégg naa jooy yi comme du ko noppal, man naay xëy di jooy 2 ans muy jooy pour lan? Bu bàmmeel bi sedd benn yoon. Parce que am na la daloon mata, am na ranking boo xamante ne dencal na ko soxna si.
Allo, wallaay
Nañ jël
Allo,
wallaay wallaay, allo.
allo, sëñ Mantala.
Waa Papa Youssoufa.
sëñ Mantulaay.
Waaw, ma ni thème bi nañ delluwaat ginnaaw. Gi jëlee ku góor ki.
Waaw
Am na benn jigéen bu génn léegi, nee na est-ce que nëbul mbindaan mi?
waaw waaw, ah
foofu dinaa fa ñëw, ma noobu ko de.
Waaw.
waaw. Moom de moom ci téléphone nee na ma loolu amul, moom wax na ma ko.
Waaw, mais
Non, xam nga fan lañ koy wanee.
Ah.
Moom nee na ma loolu amul.
Bu naa bàyyi ki nekk téléphone bi coupé ba pare.
Waaw, wax na la ko, mais nit ñi siisee dafa doy waar.
Man am naa fu ma ko teg.
Man daal xam nga maanaam sa mbindaan yow nga jëlal ko
dem na de.
Non, am na fuñ ko teg.
kii yóbbu ko hôpital di ko topp moom daal xel daal bu doon jaay la mu, waaye man daal ndaw si génn léegi li mu wax daal itam sama xel xaw na cee ñaaw.
Moom de nee na ma loolu amul. Donte jànk bi nag am na assurance ci kër gi.
Man nag xam nga fu ma man waa bàyyi bu mu jàll.
Waaw, moom daal ñu bari daal am na ñu baree bari daal dañuy yaakaar yi daal moom dafa naw da ma. Waaw, man gis naa koo xam ni day takk mbindaanam.
Dëgg la.
Waaw, jabar ji di ci xuloog moom.
Araamul de.
Waaw, ma yëf yi daal doy na waar. Jaa ngeen jëf.
Doy na waar.
Man fan laa teg ni moom mindaan mi doxaanante wuñu. Mooy bi mu jëlee ay caleçon di ko jox xale bu jigéen pour mu fóotal ko. Xale bu jigéen bi xamal ko ni ko jox ko sa jabar parce que amaguma jëkkër.
Jox ko sa jabar.
Dafa am aada, dafa am kon
Ñii am na nitu aada yu sévère, am na ñoom xam seen aada dafa sévère.
jërëjëf. Dafa am xale bi ngi dund aada goo xam ni bu xamoon àdduna day fóot caleçon yi.
Waaw, day fóot, dëgg la,
Te nit dina am foo jaxasoo moom foo xam ne sañ ngaa fóot caleçon.
Dëgg la.
Mais li nga xam ne rus naa fóot ay caleçon ni ko amaguma jëkkër falaata jàpp ni ñoom ñaar séquñu dara.
Dëgg la.
dëgg la, dëgg la. Parce que tey ji li ñu naan kàmb suuf soo dox boo dëggee sa tànk mu jàll, xamal ni yàgg nañ faa gas.
Dëgg la. Séq dara ak ay sentiment, ça fait deux aussi njaga.
Waaw, mais
Non, sentiment non, foofu laay wax.
Mun nga am sentiment de sentiment yi kenn duñ ko partagé.
Non, asalaamaaleykum. Nit ñee ngi am sentiment yu ñu waxul.
waaw.
Yenn saa yi nga am sentiment ci clip koo xam ne kañ nga koy gis ci àdduna.
Ci àdduna dëgg la.
Loolu du dara, tubaarkaar demal.
Li may wax naan am na ñoo xam ne yowmal xiyaam dinaa leen wër ba gis leen la. Gis nga indo yii
Mais sama papa Youssoufa Seck, question de sentiment la fi posé.
Non, man sentiment yaakaaru
njaga
Sentiment la fi teg.
bi WhatsApp xewee, TikTok laay doog a xam ni kon fi mu ne indo yi dañ ma daan nax, te jooy naa ci guddi, jooy naa ci bëccëg. Kon xam nga sentiment yooyu nga xam ne tey jii da nga naan kii fu ma koy gisee fajal ko soxlaam. Mais man dama la wax ni la waa ji am na responsabilité bu rëy rëy bu mu rate. D'ici que ni premier acte bi sa soxna mu ngi dóor jigéen ak ni dóor métte nga koy vidéo pour lan? Wut ci benn témoin.
Beneen bi topp mooy njaga.
Mais su ko dóorul woon du am preuve tey ne jabar ji, parce que vidéo bi man xooluma ko.
Nee nañu
Mais Mohamed nee na ma boo ko xoolee violence bi ndaw si doon dóor a jànk bi, yow da ngay perturbé.
sañ-sañ bi ndaw si duma.
Matt na tuñ bi, dégg naa dóor ko, dégg naa comme gaynde ci kawam kay.
Mattuñu ndaw. Waaw, mais njaga benn.
Loolu moom Mohamed moom ko wax, man saanuma vidéo bi. Léegi nag oustaz, moom bu filmé wul woon, est-ce que duñ ko ci tuumaal taxal ko tey?
Dañ ko si nga foofu sax ndaw waajee yey. Waajee yey filmé.
Ndax lan?
Wallahi jigéen a ngi, jigéen ñi toroxal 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 jëkkëram ci biir néeg.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu dem police. Police xol yërmande jigéen tax nañ ñu alak fa góor ñu baree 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 bari, amande leen, yóbbu leen tribunal, dagg seeni salaire jox leen.
Waaw, tax mu góor.
Fekk ku jigéen ka la mu def moo lay toroxal, yóbbu la police,
Oustaz
Waaw,
tëjlu la, ñu dagg sa salaire jox la.
oustaz, rapidement cinq critères yi nga waxee ni ko rek ci 30 secondes.
benn ma ñeent yi maa ngi koy xalaat sànq ba, waaye benn bi ma gën a wóor mooy yonent bi daan wax naan jigéen bu nangu ay góor di ko tàpp di fo ak moom, bu ko góor gisee na ko fa bàyyi.
Dëgg la.
Ba benn saxaaba ñëw ni ko: "Njol Màkka, man de sama soxna dafa neex deret, góor ñi dañ koy tàpp di fo ak moom." Mu ni ko: "Fase ko." Waa ji ni ko: "Dama ko bëgg." Mun ko: "Kon nga dem ak sa alkande." Yeneen ñeent yi laa xamatul, parce que juróom benn yi laa gën a jàpp.
Wax lu la wóor léegi, jërëjëf.
Mais mantu mbaa yëg nga ni bi yonent bi demee safara di ko vérifier, gis na jigéen ñoo xam dañoo takk seen ñaari tànk yi ci ay rab bu juutal ko, di jël ndox mu tàng jër njaga di leen ko sotti, ñuy yuuxu di jaar ci seen làmmiñ yi.
Lu ko waral?
Mooy jigéen yi nga xamante ni dañ daan lor seen ay borom kër.
Dëgg la.
Ñooñu nga xamante ni dañuy lor seen borom kër. Yonent bi ne bi ma demee al Isra wal Mi'raj, gis naa fa façon yu mbugal yoo xamante ni bi ma laajee Jibril dafa ne ma ñii mooy jigéen ñi daan mbugal seen borom kër yi.
Baax na, nañu dem rek.
Am na jigéen ñoo xam ni lor sa borom kër dina dem ba sa borom kër war a génn nga nëbb ay maraakisam wala daalam pour bañ mu dem.
Yërëm leen seen jëkkër yi.
Lor sa borom kër dem na ba mbub mi mu war a sol te am yéene demee ko jàng ya, am yéene demee ko réunion di war a demee ko politique, nga iñaane ko mu sol yére boobu, tax na nga jël yére boobu nëbb ko. Wallahi nit a ngi pare, jigéen ñi pare, góor a ngi préparé pour voyage yi, góor a ngi préparé pour génn, nga fiire jàpp ni fa muy dem du fi mu la tàggu, nga nëb jël ay dàllam nëbb ko wala jël ay yéreem nëbb ko.
Ndeysaan.
Yooyu ci toroxal góor ci la nekk.
Dëgg la.
Wallahi am na koo xam ni bu dee dem yaa ngi créer histoire boo xam ni wax ko loo xam ni ba fa muy dem du.
Doo bataille psychologique nga ko indil yan ko àdduna bu mu àttanul, mais di ñël rek.
Merci beaucoup. Ba fa mu nekk, ba fa mu dem xelam dafa nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Ci wax ji nga ko wax ci la xelam di nekk.
Dëgg la.
Xam naa ni ba suba ak jàmm may gërëm sëñ Lémo Ndiaye.
Bés.
Waa Lémo Njaay ku baax njagal, Lémo baax
Sëñ Lémo Ndiaye bi mu demee Dubaay, dafa dem Dubaay ñëw andil ma simisu Alaaji bi.
ku baax nga njaga, te yaru te dëggu
Macha Allah.
Te yaru waa, te yaru
Ndeysaan, ñu ngi
te dëggu
te yaru.
koy nuyu di ko ñu
te mën a ñaan boole ko ci te mën a ñaan.
Waaw, sëñ Lémo kenn la, wallaay kenn la, wallaay kenn
ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax sëñ Lémo. Ba suba incha Allah Fall.
Incha allahu rabbi.
Man doo ma baal nga joyeux anniversaire mère bi ngay wax ne daf maa sopp, mère Taan Ami
Waaw, taa Ami Sarr.
Taa ami saat, taa ami saat.
Sarr.
Tantu Papa Ndoy la, mais da la bëgg lool.
Taan Ami Sarr, joyeux anniversaire, maa la raw. Yow hasard amul diggante njool Màkka ak Aminatu. Aminatu joo gis doy bëgg Muhammad, te kon sama diggante ak yow amul hasard. Maa ngi ñaan at yi nga fekkee ko.
Muhammad goo gis day bëgg Aminatu.
Waaw, Aminatu, Muhammad joo gis day bëgg Xadijatu. Maa ngi lay ñaanal yàlla na at yi yokk, yàlla yokk sa sutura ci barke yonent bi.
Ndeysaan.
Cofeel boo am ci ñun am nañ ci yow bu ko raw, ndax kii ku ko sopp rek mantu ñu dugal nañ la sunu xol.
Chéri
Happy
Wallaay dëgg la.
Ousseynou, joyeux
birthday.
To you.
anniversaire, borom ñuulaay bi, borom turandoo bu xees bi, jëkkëram bàyyi Ousseynou laay lañ ko tudde.
Nuyul ma mami Babacar waay.
Mu ngoog.
Taalibe sëñ Babacar bi, mami Babacar.
Mami Babacar, maa ngi lay nuyu di la ziar, moom dama koy beral nuyu suba incha Allah.
Sunu xarit bi.
Ba suba ci kàttanu borom bi, maam Sidi.
Incha allah rabbi.
Foo ngeen mënti nekk si àdduna, si suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média si Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD si Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk si yéen. D-Média, sunu yëf.
À vous l'antenne, une émission que vous propose Sen TV, la chaîne leader. À vous l'antenne, di émission bi ñu la jagleel yow maire sortant bi wala candidat ci élection locale yi ñu jëm. À vous l'antenne, yéen lañu ko jagleel. À vous l'antenne, c'est sur la Sen TV et nulle part ailleurs.
Foo ngeen mënti nekk si àdduna, si suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média si Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD si Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk si yéen. D-Média, sunu yëf.